Bu ñu sant sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant ak santaat a Cheikhina Cheikh Ahmadul Qadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo jullit ak morom ja te muy assalaamu aleykum, ñu leen di siyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne jotaay bii rek lañ doon digoon ci waajtaayu màggal Ceen. Lépp nag lay sabab mooy ñaan ak fàttalik, ndax wa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'min, loolu rek lañ ci jublu. Jotaay bi nag dañuy njëkkante ak waxtu yi balaa guddi, dañ koy tënk ci 30 minutes, 40 minutes rek. Mu mel ni dañ fa jàng ab kaamil jagleel ko suñu waay dawlu yi nga xam ne ñu jiitu ñu sa Baye Serigne Gueye Thiène, Baye Serigne Ndiaye Jili, Baye Basirou Sarr, Elimane Faye, sëñ Baara Diagne. Mbokk yëpp nag ci lañ, waaye ñooñu lañ tànn pour jagleel leen bis tey bii. Ñu feggoo fekk ak mbokki taalibe yoo xam ne ñoom ak ñoom ñoo dundoon ci daara ji. Ginnaaw bi ñu sante Serigne Cheikh Mbacke Madina, di ko ñaanal mu gudd fan lool ànd ak wér bi barakati Cheikh el Khadim. Feggoon nañ fekk ku ñu wax sëñ Bay Saw, ci daara ji la nekkoon. Feggoon nañ fekk ku ñu wax sëñ Mbacke Diop ñëll, Serigne Gueye jonjoo na ak moom. Feggoon nañ fekk ku ñu wax Serigne Khadim Gueye, moom it jonjoo na ak moom. Suñu kilifa ak jotaay gi nag ñuy bàyyi Serigne Fall, mooy kilifa ak jotaay bi, mi suñ ginnaaw moom itam. Ni ñuy def rek mooy ubbee ci sëñ Cheikh Wade, mu yëkkatil ñu ay bayit, ñu fas yéene continuer ànd ak yéen liggéey bi. Bismillah Serigne Cheikh.
سلم على بدر جالا دجى الغلوب وعلى سوي المقامات الأولى ويسبه وحزم. سلم على بدر جالا دجى الغلوب وعلى سوي المقامات العلا وحسبه وحزم. قد قام خير البصائر وازدغ يا خير زمير إلى سوي التكبر كالبدر واستأنجم. أنت سبيلي والأنس لخطفا المغيث بخدمة الماء الرئيس مكيس بالمنعم. يا خير سكر قد ما شاء قلبي وما حبلي أكوني مليحا بمنزل مفعم. بك سألت مالك كوني نور زالك وسنجسا بالناس بمن جال المبعم. وأن يأخذ للنبي في أبد بنغوب سلام المخيرب بلنديان والمهدان.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci xasida yu am solo yooyu, di ñaan ne Yàlla nangu lépp te joxal ñu ko suñu way dawlu yooyu. Ni nga xam ne loolu ko sëñ bi sante mooy alxuraan ak xasida rek la ñuy ubbee jotaay bi. Ginnaaw ba ñu jàngee kaamil bi jagleel ko ñooñu, nga jàng bayit yooyu ñu jagleel ko ñooñu, ñu fas yéene wéy liggéey bi. Mu mel ni sëñ Xaadim ci li muy ñëw moom am na marché way yoo xam ne sëñ Abdou Sarr moo ko wayaloon suñu way dawlu yooyu, dana ci ñëw bu ci kanamee incha allahu rabbi. Waaye balaa booba dañuy jox sëñ Bay Saw mu ñëw ñu ci historique moom Baye Sëriñ ñi mu fi nekkoon doon ak jamono bi mu fi nekkee, li taxoon sëriñ bi bàyyi ko fi. Sëñ Bay Saw, bismillah.
Auzubillah, bismillah, barke Sëriñ Mbàkke Madina. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te leen siyaar, di ñaan sunu nuyoo ak sunu siyaar fekk ñëpp ci jàmm, barke Sëriñ Mbàkke Madina. Di ci jiital Sëriñ Cheikh mi sunu bunt ci kër Sëriñ Mbàkke Madina, di ñaan ci moom kimtaanu gudd fan, yàlla na ko Yàlla def, defal ko ay rakkam, defal ko mboolem ay doomam ak i taalibeem ak dongaam ak i soppeem ci barke baayam bu baax ba dëkkan Madina. Di siyaare dongo yëpp nag, siyaare waa daayira bi, siyaare njiit yi, di ci ko teg ci loxob jiili bi tey mi nga xam ne mooy président actif, di ci jiital Serigne Moustapha Mbacké Bombali mi nga xam ne mooy président d'honneur, Serigne Jili président actif, ak mboolem vice président yi topp ci ginnaawam yëpp, muy Moustapha Amar ak Badara Sène. Di nuyu Serigne Bassirou Dieng, président organisateur, ak mboolem waa culture gépp, Serigne Cheikh Thialaw ak Serigne Mor Lo ak Serigne Khadim Gueye ak mboolem bokki taalibe yëpp. Di nuyu magi dongo yi, di nuyu Serigne Cheikh Wade borom xasida yu neex yooyu, di nuyu soxna yu tedd yi nag, di nuyu waa Thiéyène, di nuyu waa dëkk bi, di nuyu dongo yi, di nuyu it mboolem njabootuk Serigne Mbacke Madina gi fi ne ak njabootuk Serigne Fall Asta Dieye, di siyaar Serigne Bassirou Mbacke Fall Asta Dieye ak rakkam yi mu fi nekkal yëpp, di ñaan Yàlla boole leen defal jàmm, barkeb Serigne Mbacke mu baax ma. Ginnaaw loolu, suñu xam-xam bu gàtt ci Thiéyène, xanaa bi mu tàbbee ci loxoy Serigne Mbacke Madina rek, mu sanc ko 1980 81, Yàlla def it mu indi fi juróom benni daara yi tarbiya. Juróom benni daara yooyee bokkan na ca Abdou Sarr, moo doon seen général ci jamono yooyu, moom la Sëñ Mbàkke Madina defoon muy jëruñ ju mag ji. Bokk na ci Sëñ Mbàkke Guèye, bokk na ci Moustapha Niass, bokk na ci Sëñ Diop Lewna, bokk na ci Maguette Dieng, bokk na ci Sëñ Sey Baye Ndiaye. Ñi ci jiitu nag, yal leen Yàlla boole yërëm ñoom ñëpp te xaare leen àjjana te dëkk leen ak Sëñ Mbàkke. La ci dolli ko it, ginnaaw bi nga xam ne nekk nañ fi jamonoy dox ba Abdou Sarr moomu jóge fi, Sëriñ Seex wàcce ko, ci la jël Sëriñ Mbàkke Guèye def ko muy jëwriñ ju mag ji, yilif mboolem dongo yi fi nekk ñëpp, ñu ko gën a xam ñu ngi ci jotaay bi. Waaye liñ ciy wax rek ci nekkuk Sëñ Mbàkke Madina, yéeneem ci doon dëkk bi moo doon dundalaat ndonol Sëñ Tuubaa li, ndax dañuy faral di baaxoo di wax naan Sëñ Tuubaa fu mu jaar warul gent, ab sañ tamit du gent. Sëñ Mbàkke Madina nag ndono loole rek la doon dundalaat ci ndigal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, tax mu sanc fii, andi fi njabootam, nekk fi doon fi liggéeyal Yàlla. Bokk na it wax dëgg ci Yàlla ci sabab gi, ñu bari daan wax naan sëriñ bi lu tax muy bay di jóge Saalum di ñëw Jolof, mu xam ne bay indiwu ko fi, wettali maamam ju tedd ji fi noonu rek di Soxna Faati Isa moo ko fi indi. Te ñëpp xamit ni mu demee ak Soxna Faati Isa Jóob, ndax càllale gi ko yóbbu Soxna Faati Isa, da nga naan Soxna Aminta Lo, Soxna Ami Mbakke, Soxna Faati Isa Jóob, Sëñ Mbakke Madina, Soxna Aminta Lo, Soxna Ami Mbakke, Soxna Faati Isa Jóob, càllale goo ko goo yóbbu Soxna Faati Isa. Ni olof di wax naan diw bu naawee man naaw ndax am soowam laa nàmp. Kon Sëñ Mbàkke defe naa noonu la jokkoo ak soxna si, kon defe naa ni kenn ëppalewu ko ci. Bi mu sancee dëkk bi nag, dundal dëkk bi ak it andi fi ay góor Yàlla, di leen fi yar, di leen fi tàggat. Yàlla dogal góor Yàlla yooyu nag am ñoo xam ne bokk nañ ci tey jii te jiitu ci, bokk ci nag Sëñ Géey moomu doon doomi Sëñ Mor Alima Géey, di doomi mag, joxoon ko sëñ, mu tuddoon ko Sëñ Mbàkke Madina. Yàlla dox ba mu tàbbi ci loxoom. Bokk na ci kuñ daan Sëriñ Saliou Sarr Ndukura, ne woon daara Abdou Sarr. Bokk na ci kuñ daan wax Ilimaan Fay, bokk na ci kuñ daan Sëñ Sey Baye Ndiaye, bokk na ci jëwriñ yi fi ñëwoon, ak Sëñ Mbàkke Jóob Lewna, bokk na ci njabootu Sëñ Ablaye Jóob Lewna, bokk na ci Sëriñ Baara Diagne, bokk na ci Mouhamed Ali Diallo, bokk na ci góor gu ñu daan wax Baye Bachirou Sarr ak Baye Sëñ Ndiaye Jili ak Baye Mouhamed Ali boobee damaa jàpp tut aw turam. Waaye ñooñu ñëpp ñu ngi leen di boole ñaanal njëggaluk suñ borom, ak góor gu ñu daan wax Magumba Kase ak ku ñu daan wax Mor Sène dëkkan fële ca Ndengleer. Ñu ngi leen di ñaanal yërmande Yàlla ñoom ñëpp ak njëggalam, barkeb Sëñ Mbàkke Madina. Di ñaan Yàlla nañ dëkk ak Sëñ Mbàkke ci àjjana. Mu doon loo xam ne daal lii moom am na solo lool. Di ci ñaanalaay mboolem dongo boo xam ne mas naa takk laxasaay ci daara Sëñ Mbàkke Madina, dugal nañ la ci ñaan googu, ka ko njëkk a muritu ba ci ka ko mujj a muritu, mboolem ñu ci jiir barsàq ñëpp, ñu ngi leen dugal ci ñaan googu. Di xam ne daal ci gàttal daal, Sëñ Guèye moom nit la woon koo xam ne ku sëñ bi bàyyi woon xel la lool, ndax Sëñ Cheikh moom defe naa du dénk ko matut. Moo tax kon bi fi Abdou Sarr jógee, sëñ bi dénk ko dëkk bi, dénk ko dongo yi, loolu defe naa ne ak mat la moo tax mu defal ko loolee. Sëñ Guèye moom nag ñu ko gën a xam dafa ne ci jataay bi, ndax ñoo xam ne moo leen yar. Kon xam naa ci gàttal daal, nataalu dëkk bi daal ci Sëñ Mbàkke Madina mi ngi noonu. Lu baax a taxan mu sanc ko, yaraate ak dundal ndonol Sëñ Tuubaa li nekk na ci nag ba 85 bi mu fi jógee, Serigne Cheikh Mbacke Madina wuutaa ko na wii wuutu ko ci. Ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te suñ borom dolli ko ndimbal te gën koo dëgëral, defal ko kimtaanu gudd fan ba li baayam yéene woon ci dëkk bi, maamam Cheikhul Khadim yéene ko, yal na ko fi matal, barke Cheikhul Khadim, barke Sëñ Mbacke Madina. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bay Sow ci historien bu leer boobu.
Xamal nga mbokk yi dëkk beeg sabab bi li taxoon sëñ bi sant ko mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ba sos ci góor Yàlla yooyu nga xam ne bokk na ci tey Baye Serigne Gueye boobu ñuy wax, bokk na ci Baye Bassirou Sarr, bokk na ci Ilimane Faye, bokk na ci sëñ Baara Diagne, bokk na ci Baye Serigne Ndiaye Jili. Ñu bàyyi xel ne ñoo ñëpp ndigal leen fi indi. Ñu njëkkanteeg waxtu yi ci lu gaaw rek, mu mel ni Baye Serigne ñëwoon na ci daara Sëñ Mbàkke man, waaye Yàlla dogaloon na ñaanaloon nañ ko ba mu dellu ci liggéeyam, doon ab commerçant nekk Kaolack di liggéey. Ba sëñ bi soxlawaat ko andi ko fi muy ndigal, mu sant ko mu dénk ko dëkk muy chef de village Baye Serigne Ndiaye Jili. Loolu lañ leen fàttali ci moom. Mu mel ni Baye Bassirou Sarr Kasa moom it naka noonu fii la nekkoon, yor moom it fuur bi nga xam ne moom ndigal ko fi bàyyi, bokk ci ànd ak Serigne Gueye moom itam yor daara ji di central bi, général bi, di général bu matoon général nag moo sabab loolu. Ba bëri na ci ñoo xam ne ci jotaay bi jàngal na leen alxuraan, bokk naa ci man mii. Sëñ Xaadim Gueye ngi noonu, moom dana ci ñëw incha allah. Sëñ Mbàkke Jóob ñël bokk nañ ci mu yar, moom it dana ci ñëw ci témoignage ci loolu. Bu ko defee moom la ñuy jox sax mu continuer, ñu fas yéene wéyal liggéey bi. Bismillah, sëñ Mbàkke Jóob.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb maam sëñ Mbàkke Madina. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, waa ahlu tarbiya gépp, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu te di jaajëfal ñëpp nag, di ñaanal sëriñ Seex moom maam sëñ Mbàkke Madina mu yàgg fi te wér ak ñun ak mbooleem njaboot gi mu àndal gépp, di ñaanal Ceyeen ak li ko wër yépp, sama borom defal leen tawfeex gu ànd ak ndimbal. Di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baay Sëriñ Gueye, yàlla na ko suñ borom yóbbu ci aljana yu kawe ya. Muy koo xam ne wax dëgg Yàlla dund nañoo ak moom lu yàgg, te luñ ciy wax it mën nañ koo door cib kaamil. Man de sama dund li ci ëpp, li ci ëppaguñ sama dund moom laa ko nekkal. Te it li ma ciy wax ci moom lu ma xam lu may doon, lu lay doon, lu ma mën a waat lay doon. Xam naa ne fii daal ñu ko bàyyi woon def na li taxoon ñu bàyyi ko fi. Ki ko fi indi woon de li mu bëggoon mu ne ci suñ borom dogaloon na ci la newoon. Ñun ñi fi nekkoon ak ñoom ci lañu tegoon doon ci def ki mu tulaay kàttanam. Xam naa ne daal li taxoon ñu indi woon ko fi moom suñ boroom def na noonu rek la fi nekkee woon. Ndax ñun ñii dey mu yar képp kum ci masa waxal ba juum ci sa kanam, lu mu la mag mag bu la matee bàyyit mën naa taxaw ci sensé ne la baal ma àq. Waaw, ku gaawoon a mer la waaye gaaw a giif gaa raw. Xam naa ne day fii moom wax dëgg Yàlla amaloon na leen njariñ lool. Taxawu gu nekk ci taxawu lu baax de taxawu na ko waa tund wi. Man sama jëmi bopp de tund wi fi ma fi demut ak moom, kër gu ma fi duggut ak moom bariwut fii, mënu ma xaw ma gum ci doon sax. Kër gu nekk fii gu wër ci yéen dugal naa ko fa saret. Muy tuddi wala muy ñaanali ko fi jógee wala muy defari lu yàqu. Fii fépp nag mën nañoo gérer moom ci moom loolu. Fu mu fi dugg yooyoo ko fay yóbbu. Deppe kelle koy lu góotel guube njaayeen kebbe leeñ muy ndëpp Tund wi daal li ma la ci gàttal, dëkk bu fi nekk man dugg naa fa ak moom, te fu mu fa dugg rek lu baax ko fa tax a dem. Fii nu nekk de guddi sax da ko fi taxaw ku noppalu, guddi sax da ko fi taxaw ku noppalu. Te doonut loo xam ne lu yomb la ci moom, waaye da koy def force. Taxawu na fi daal nit façon taxawu bu nekk ci àdduna. Lu mat a taxawoo nit rek taxawoo na ko nit fii. Ñun ñii kenn ku ci nekk lim la war di xamal xamal na la ko, lim la war di tere doon na la ko tere, lim la war a digal doon na la ko digal. Man de fi ma ko xamee ak ba fi ma ko mujj a gisee, manoon nañoo gëj a gisee sax ba fi mu noppaloo, waaye Yàlla dëggalu ko ga keroog bis bi mu noppaloo ñoo bokk yendu ba sama bët tegee ci moom, ñoo maag moom a ànd ba niñ teqalikoo muy ñibbi si fii. Li ma mujj wax mooy damay far dellu ci yéen, ñu ànd maag moom Baara Diop mi ko yóbbu trente ba. Keroog laata may nelaw sama néeg woo nañ ma ne ma noppalu na, lépp ci benn bis bi. Muy koo xam ne daal ay mandargaam yëpp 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 rafetlu nañ ko, ay mandargaam yëpp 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 rafetlu nañ ko. Man de lu ne doon na ko wax ak man, lu ne lim doon wax ak man lépp xaju fi ci temps bi, mais lu ne wax na ko ak man. Ñoo ngi koy ñaanal daal suñ borom subhaanahu wa taala dajale ko ak sëriñam ba maam Sëñ Mbàkke Madina. Ku baax la woon, ku gëmoon lim nekk la. Dem na ba màggat di dem tool, ma naan ko bàyyi sëriñ, li nga fi doon wut am nga ko ba noppi, bàyyi sëriñ noppalul te bàyyi gone ñu dem tool yee ngay seet tool yee. Mu ne ma bu ma ko waxat, du ma ko def, du ma ko def, ndax maa ngi yéen dong nga yem, da ngeen di wut may wut te amaguma li may wut, amagu leen ko, da ngeen di dem may dem. Ma ne ko waa baax na. Noonu la ko jàppoo, noonu la ko jàppoo, noonu la ko jàppoo, noonu la ko jàppoo ba man ni ma fi mujjee da doon dem tool, xaw ma kañ la ko bàyyee. Ku amoon gëm-gëm la, koo xam ne lépp loo ko wax luy ndigalul sëñ bi, lu ko sëñ bi digal dootul wàcc loola. Man de xam naa ne xel ne nekk naa feeg moom ba jóge fi, lenn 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 lum yàqal sëñ bi ma xam ne lii moo ko yàqal sëñ bi, xaw ma ko man. Xam naa ne ginaar guñ jox sëñ bi ci ginnaawam képp ñimiwu koo jaay, ñimiwu koo maye, ñimiwu koo leble, ñimiwu koo jox nit mu def ko neen. Waxuma la ak leneen nag, jëleel naa ko moom. Xam naa ne lépp lu mu yàqal sëñ bi moom du lu muy tay, man xaw ma ko, waaye xam naa ne lépp lu mu ko yàqal doonul lu muy tay moom. Kon nag ñun ñi fi bàyyi woon nekkoon feek ñun, nañ topp ca tànk ya mu jaaroon, fexe góorgóorlu def ne moom te di ko ñaanal, waaw, jéem a taxawoo njaboot gi fi nekk, ñu di leen xamal ni seen bàyyi doon lim fi nekkee woon, njariñ lim amoon, ndax ñu jéem caa jaar ñoom it. Waaw, moom daal noo ngi koy ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla na ko dolli ay leer fa mu nekk, te teel ko njabootam gii fi des, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mbacke Diop ci témoignage yu am solo yooyu, te lépp di wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, te ko ci dëgg rek ndax yaa ko dund. Mu mel ni sëriñ Baye Sëriñ Guèye moomu ba tey ci témoignage yi rek, ndax suñu borom yaa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne xayru naasi qadiimahum, neen ki gën ci nit ñi mooy kii amal nit ñi njariñ. Dundu Baye Sëriñ Guèye lépp njariñ la ci nit ñi.
Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ne ki gën ci nii moo koy jàng alxuraan di ko jàngale. Dunduk sa Baye Sëriñ yëpp ci jàngale alxuraan ak jàngale la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku ko liggéeyal mu fay la lu fayul kenn, ci moom la dund ba faatu. Kon yooyu yëpp bu dajoo dañu mën a rafet moom ci moom njortu te di dolli ñaan ci moom Yàlla defal ko mu jéggal fa mu nekk bi barakati Cheikhul Khadim. Bu ko defee ñi ci sëñ Mor Ndiaye moom mi ngi fi, bëggoon nañ mu jël kàddu sax waaye daa mel ni joxe na ngànt. Sëñ Mor Ndiaye, sëñ Baye Dieng, ñoom ñëpp fii lañ dund ak moom ak mboolem leen donga yëpp rek. Ñu ngi leen di siyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di wax ne sëñ Xaadim Gueye day ñëw moom it ci témoignage yi. Bu ko defee mu jël ay way yoo xam ne wayoon nañ ko pour ñoom ñu fàttali ko mbokk yi. Bismillah sëñ Xaadim.
Auzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim, di ñaanal sant tey ñaan Sëriñ Seex Mbàkke Madina yàgg fi te wér, moom mboolem njaboot gépp, dongo yeeg taalibe yi, te suñ borom defal nu tawféex ak dund gu yàgg te am barke, te yërëmal nu sunu waay dawli. Di sant bu baax comme ni nga xam ni ñi ko fi jaar ñëpp waxee nañ ko, te li ñu wax tamit bu ñuy wax ba suba kenn ku si nekk, rawatina ku mel ni sëriñ mi toogoon di wax rek ak keneen ku man di doon ñi nga xam ni yëkkati woon ay kàddu, ndax mbooloo lan fi moo xam ne moo leen yar. Ndax daaraam man jamono yi ma fay nekk noonu ko sëñ Mbàkke waxee, dem na ba daanaka 25 nit wala 30 nit daanan yeewoo ci daaraam. Mu boole woon mission yu bari yoo xam ni bu ci nekk rek nit na nekk na fi di liggéeyal Yàlla ba wàcc ñi di ko sant ak gërëm, te benn la ci téye woon. Ndax bu téye woon njàngale alxuraan képp tamit mu doy, waaye bu fekkoon dafa taxaw di defare tey tudd ak di takk ak di ñaanal ko faatu ak di ko jullee yépp, bu si taxawoon benn boobu tamit mu doy. Waaye loolu lépp daf ko boole woon tamit ni nga xam ni ñi takkoon laxasaay gi daan dem ci tool yi di xëy di wàcc, moo daan jiitu nekk ca kanam te daawu leen ko bàyyee ni ko sëriñ waxee. Ndax jàpp naa ne xamun fu mu tekkee ak laxasaayam ba dafay mel ni wa ak wàccam sax ci yoon la ko fekk, ndax dafa jóge ci julli kon jaar ci mbalka mi lan wax lépp ci mission jot a àgg daaram, loolu lay xew-xew. Mu mel ni tamit li may faral di wax duma ko tàyyi di wax, taxawoon na woon ñi mu yoroon lépp ci liggéeyal sëñ bi, bàyyiwu ci woon dara, ngir ka am taxawoon nanu ba ci maanaam mën naa ni loo xam ni waajuru góor sax defalu ko doomam, xëy na buñ koy séentu si waajur wu jigéen lan ko war a séentu si doom. Muy loo xam ne dama koy faral di yëg lu bari, muy summeeku ba def yaramu neen, dajale yére yépp, jël saabu liibar yu mag yooyu fexe woon dajale suñu yére di ko fóot. Te loolu xëy na waajuru jigéen moo koy def ci doom, waaye ñaare du bàyyi. Loolu lépp nag matale woon ginnaaw bi mu nekkee ki nga xam ni noonu ko sëñ Bay sa waxee moo fi remplacé Sëñ Abdou Sarr, nga xam ni nit dina jóge daara mu jël ko yóbbu jeneen daara, bu amee lu ko fa naqari du jar muy dem Touba mbaa ci sëriñ ba, bu delsee moo koy réglé mbaa mu téye ko jox ko keneen. Loolu lépp nag matu liggéeyal la. Te itam ñi ubbe ñi dellu rek di leen fàttali comme ni nga xam ni sëñ Abdou Sarr defoon na ay woy jëmee ko ci ñoom, waaye defoon na ay woy jëmee ko ci moom ak ñi ci biir, xëy na buñ ci àggee dina leer. Mu mel ni bii mu ci mujjee def sëñ Maxtaar Lo Louga mee muy Baye Njaga moo ko sàkk woon ci moom, tam defoon ci ay woy. Su ko defee ñu fas yéene jàllale loolu, ñu ngi tuubal mbokk yépp nag ci xëy na ñàkk fasaxa gi ak it ñàkk leerug làmmañ gi. Comme ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baay Njaga noppil keroog muñ yaana dallu ji fa, ndegam bu tëgg demee mbaar upp nekkatu fa. Baay Njaga noppil kerug muñ yaana dallu ji fa, ndegam bu tëgg demee mbaar upp nekkatu fa. Baay Njaga noppil kerug muñ yaana dallu ji fa, garab bu reen ya buddee ko datt nekkatu fa. Baay Njaga noppil kerug muñ yaana dallu ji fa, ndegam sa wettal wa tey jii ñëw nga fekk ko fa.
Yàllaay borom jaam ñi. Moo sañ di dindi, sañ di defit, faalun li maa yurit. Nañ munta xam ni buur jógu fa. Tartar yi ak njàqare xol yi dikk nan di sa gan. Wéetaay akuk jaaxle ñëw nan biir ci yéen gane fa. Bekkoore xam-xam sippi sëfam ci penc ci Jolof. Yaayey di jooy njaga lii kum tiitalul dedo fa. Daara ak bulal caame nag darma ak ceen mi ko giir. Ñépp a ngi jooy mbaar ma leen tiim, jën wa nekkatu fa. Garab yi jooy nanu, suuf jooy doomi Moor Xalima. Sëñ Mbàkke Géey kay ca yéen kay kenn du laajte ko fa. Ku dëggu woon dem na doyloo Yàlla teg ca dëppook sunna su yonente bi, jàmbaar ngor ga siiwe na fa. Ku maandu woon dem na Qur'aan, ku mokkaloon Qur'aan, ku maandu woon dem, ku maandu woon mokkaloon Qur'aan te daa ko durus, te mokku lool mën a masla muñ ge siiwe na fa. Ku maandu woon mokkaloon Qur'aan te daa ko durus, te mokku lool mën a masla muñ ge siiwe na fa. Daa yaatu woon yiw sawar yàccaaralul yarasul, tafarlu woon ku mu yar foo àgg mat kilifa. Lii nag da koo dondu booleeg yar ba ndax ko ko jur sëriñ bu mag bee ko yar, Seex Bàmba sun kilifa. Baayam da koo duppe sëñ Madina jébbule ko, mu yar ko jàngal ko diineem xëy ko def kilifa. Jiital ko tofal ca mbooloo andi leen ba Jolof, mu toog fa sax ci ndigal boobee ba tey jógu fa. Ba sëñ ba dëddoo raful daayul dawul ak a gëm, ni dand taawam ba ni daw ni dand taaw ba takkaat ndiggam ni mooy kilifa. Jébbal ko léppam yori daaraam di leen taxawu, di boole jàngleek liggéey ndendamit amu fa. Di tontu nay laaj di gàgganteeka gindi ña réer, yiir ñépp yar ñépp yaatal ñépp mooy kilifa. Lim formé ci fóori man tey lottu naa di ko lim, def na ci ñoom xam-xam ak yar ñépp a mat kilifa. Yar ak yor ak yiir ak yëram yaatal yaxal yewenal, yeetee ka yéege ka yeesal kum ca naw amu fa. Ngay moy mu lay may nga koy yàqal mu lay defaral, ngay jël lu bon di ko jal say kër mayam jale fa. Fu ngeen masee gis ku jàngal nit Qur'aan ba mu mat, mu may ko soxna ci doomam Mustapha ma nga fa. Jooy naa melaw dem ga ngir Tuuba la ñëw andi fa, ku faatu ñetti fan moom it géey ñu andi ko fa. Ceen mane su fee jooy fàtte fay ilimaan ak Baara Jaañ baay Basiir Saar lim ba weesu na fa. Sun baay Sëriñ Njaay jiileeg sun baay ma gumba kase, ñi ñépp sëñ Mbàkke lañ jox lépp xëy jóge fa. Na Yàlla buur yërëm jéggal kullu kuy aji dem, taar njaboot gépp fekk am dee ngi tuddu Tafa. Dellul ta noppi kerug muñ yaana dallu ji fa. Baay Njaga naam tar na lool tiis waaye buur jógu fa. Murid yi noo ngi doyti jooy, haddina yàgg na noo njuuy, war ngeen a déggoo te ni wooy, ñëw jooy la maate jaadu na. Haddina yow maa la fase lu mat juróom ñaari pase, boo doon jigéen dootun tase, sa wor yi rëy la ndandina. Yaa yóbbu yonnen Ahmadu, dellu si yóbbu Ahmadu, doo bàyyi kenn kon dëddu la war na yaa bon addina. Habdoo ngi bés bési di jooy, ñu naa ko waaw saarloo di jooy, mu far di yuuxu nag ba yooy, ngir mbokki dongaam jiitu na. Haddina yaa nu xañ Asan Géy dellu xañ nu Papa Jonn, dellu si jël Muusa Jonn, loo am jëlal man gedd naa.
Sëñ Sekk penku yaa ko jël, may jooy nga jël si Baara Faal, jëwrin ci man ak Baara Faal ma woon ca gol fu jiitu na. Haddina yow mi ku la fal ba tax nga yeb ña sant Faal, jël ñaari baara ni doyul, teewul nga jël si àddina. Jël nga Tuuba Faal Mustafa Faal ca geloor nekkatu faa, góor Yàlla piir ki dun ko faa, te gaañi kat lii kan metti na. Sëñ Waddi penku yaa ko jël, di magi seex mi bul ko jël, Seex Aale Njaayit yaa ko jël, mbajaan la nekkoon jiitu na. Àddina yaa jël sëriñ, yaa jël sëñ bi tey, mooy magi jiili waaju teey, tey Abdu Xaadir wet na waay, xarit ba mag ja jiitu na. Sëñ Mbàkke Cuun ma daa kafe, àddina yaa ko kay xëfi, ak Baay Muusa Cuun kon ku fi des dinga ko xëy jël àddina. Ndax yaa fi xëy jël muudu gise, kaang foori dootunu gise, ñii ñépp yaakaar nga tasi, ndax dana jig la àddina. Yaa yóbbu baay njaxat ji naan, buñ fàtte baay Maxtaar ci ñaan, ak Mustafa Ndaw ca Ceyeen, Saalihu Samb làqu na. Àddina yaa ka bonu aal, Abdul Ahad masantu Faal, rakk la woon ca Hamdi Faal, moom it demam ga yéeme na. Seex Baara Jaañ ma woon Ceyeen, jël nga ko mook sëñ Ilimaan, fay jaar na it daaray Ceyeen, billaahi lu metti yàgg na. Yow faatu yaa wéetal Ceyeen, sun baay yu baax ya fi newoon, ku bel ni baay Basaar ma woon, ak doom ja aale jiitu na. Sun baay sëñ Wàdd jàngkat, di baayi seex sun jàngkat, almawti yaa ko ni cefet, ku deeti jàngal Madina. Almawti yaa jël baay sëriñ Njaay jiili baay bu am njariñ, joxoon dundam gépp sëriñ bu mag ba moomoon Madina. Almawti yaa di baxtatan, Yàlla ko wax ci alquran, nga gàtt mbaa nga gudd fan, faw nga génn àddina. Yow mi di lim ña faatu yow, waajal taxam bis dana ñëw, nga fekki leen far tudd néew, ndax dee du jaas ci àddina. Jal naa ko sëñ beeg donga yi, tey ñaan nu ñaan ta bun tay, ku faatu woon ci donga yi, yal na la buur def aljana. Xandoor bu dammoo nag ci waar, wàcc na ndax da doon jaar. Sax ci ndigal rek mooy li wóor, booy faatu tabbi aljana. Habdoo ngi xat mu nag di ñaan, ñi faatu tabbi aljanaan, ñi des fi ñoom it gudd fan, am ngërëmal Seex Madina. Alhamdu sant rabbana, julli ci yonnen sayiduna, te sant Bamba sayxuna, mi maami Seex mu Madina.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xol yëpp tooy na, waaye tamit xol yëpp sedd na. Ci sant rek ak a gërëm ci mbooleem képp ku mos a takk laxasaay ak foo ko takkee. Di mujjee lañu waroon a njëkkee rek mooy sëriñ bi, lépp day delluwaat ci sëriñ bi. Di dagaan buur Yàlla mu may ñu sëriñ Cheikh Mbacke Madina yàgg fi lool. Ñu koy sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke Madina mu yàgg fi lool. Jotaay beeg la ko sabab ak góor Yàlla yépp lay sabab ba lay jëf-jëf sëriñ Cheikh Mbacke Madina la. Mooy ki nga xam ne comme yar doo reew, mooy ki nga xam ne mooy ku mat sëkk insaanul kaamil, mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Kooku la ñuy ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ci barkeb sëriñ Mbacke Madina. Ba naal yi liggéey sëriñ Mbacke Madina bi nga xam ne ci la nekk mu àggale ko, di naal di àggale, di naal di àggale ci barkeb sëriñ Mbacke Madina.
Xol yi dafa tooy ba tax na kàddu gi du mën a sori, waaye daal gudd na gàtt na, mooy li ñu ñaan di ko sàkku ci mbooloo mi ñu ñaan ko mooy Serigne Cheikh Mbacke Madina yàgg fi lool te wér, ak njaboot gi mu àndal, bokk na ci sëriñ ay rakkam ñëpp, Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër. Sëñ Ibrahima Ñaamar buñ ko tuddee, sëñ Cheikh Daaru ñu yóbbaale ñëpp, ba mag ñi muy àndal di mbokk di xarit sëñ Alaaji Abdou Xari, sëñ Cheikh Ngaya, ñoom ñëpp ànd ak sëñ bi wétli ko, nekk ci keppaaram di ko liggéeyal. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp fan wu gudd lool ànd ak wér bi baraka Cheikh Khadim. Ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp.
Cheikhul Khadim bu baax a baax a baax, di gën a dëgëral sunu yaakaar ci moom, di ñaanal sunu wasila wa Sëriñ Mbàkke Madina, saa borom gën kaa tëbbu ay leer ca fam nekk, di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina mii di kootaayam di xalifaam, sunu borom yàggal ko fi lool ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Mbàkke Madina sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di sant ak gërëm sunu waajur wi toog bàyyi Sëriñ Fall, waaye di sant mbooleem mbokki donga yëpp, bàyyiwun kenn, di jaajëfal ñëpp, di leen masawwaat coono yi, di leen ñaanal ni ngeen ñëwee ci jàmm Yàlla ngeen delloo noonu ci jàmm. Saa borom dajalewaat ñu fi déwén, sunu borom yokk sunu kattanu biir ak sunu kattanu biti, dolli sunuy wërsëg bu baax a baax a baax, barke Sëñ Tuubaa. Li nga xam ne yéene nañ kaa liggéeyal Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mii nga xam ne liggéeyal ko ku ne xam ne la ca nekk lépp, sunu borom def ñu gën kaa jekko bu baax a baax a baax. Di sant mbooloo mi nag ci waxtaan wi nga xam ne nii noo ngi ko doon def boobaak léegi, di ci fàttaliku mbokk yoo xam ne nii yàgg ak gudd ak yéex ak gàtt ci yam dana leen fekk. Kon di leen ñaanal am na ci solo lool. Kon tàmbalee ko ci bàyyi sëriñ mi nga xam ne nii moo fi mujj a nekk, ak soxna Kiné Sarr mi àndaloon keroog ca bis booba, gunge si ko, seere fa kàddu yu rafet, àndaat ak moom ba Ceyeen Jolof, ña ko yóbbu woon ñu àndaat ak ñoom ba Ceyeen. Saa borom mi nga xam ne dara tawu ko ci màggam ak mbaaxam ak kattanam, nga xam ne mooy xadiroon faxaalul limaa yurid, moom kattanam ak coobareem rek lay jëfee, moom jël ko ca bis ba ñu indiwaat ko ca bis ba. Kooku nag su ngeen toogee tey dikk fii ne da ngeen koy fàttaliku lu Yàlla la, kon loolu Yàlla na suñu borom nangu liñ fi def ci lu baax lépp mu nangu ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax dama leen koy wax lu bari, bi Alxuraan ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Kon nit lu muy def rek na ci séentu Yàlla ak ngërëmam rek tax, su ko defee sun borom su ko fayee du rus mukk ëllëg yowmal xiyaam. Te nu bëril ko te néewal li nga xam ne nii mooy safaanam, ndax foofa nit su fa xasee tëdd bu sun borom ñëwut ak yërmandeem ak ndimbalam rek tëra ba su yàggee leneen mën naa xew. Kon Yàlla na yéex lool te suñ fa àggeet suñ borom fekk na fa ak yërmandeem ak ndimbalam ci barkeb Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Kon di leen sant bu baax a baax a baax, di ñaanal nag mboolem dongo boo xam ne nii mos naa takkuk laxasaay ci kër Sëriñ Mbacke Madina wala ci kër Cheikhul Khadim gépp, sun borom dolli ko njëggal ak yërmande. Di sant bu baax a baax a baax ci organisation bu aw yoon bi ci njiital Sëriñ Bassirou mi nga xam ne mooy président organisateur, ak comité culture bi nga xam ne sëñ Mor Lo moo ko jiite, ak sëñ Khadim Guèye mi ak sëñ Cheikh Thialaw ak sëñ Abdou Sarr. Xëy na suñ mbokk la moom it moo def bayit yooyu ngeen dégg, moom it ñëwagul, xëy na mu ngi Ndakaaru, incha allahu rabbi xëy na tey ci guddi dana ñëw. Su subaa fas yéene nañ fee jàngaat Alxuraan ba digg bëccëg, ñu xewlu àggalewaat yëf yi ba guddi jàmm, ñu nekk suñ yitte ba xëy suba ci dimanche ja dem ci sëriñ ba mu ñaanal nu incha allahu alkarim ñu dellu ba déwén ak jàmm. Kon di leen jaajëfal bu baax, di leen santaat bu baax a baax a baax, di ñaan ci suñ borom mi nga xam ne nii dara tëwu ko moom it ba tey mu gën ñoo dolli ndimbal ak kàttan bu baax ba lépp lu ñu yéeneeti te jublu ca su dee fukk la Yàlla nañ ca mën 40 ci barke Sëriñ Tuubaa wala lu ko ëpp. Ndax jëf lu baax lépp loo ci def tey su déwénee su yokkut war ngaa seetaat sa bopp. Kon ku fi ñëw te.
Te sunu borom rek ñor la, ak sëriñ bi rek ñor la, ak Seexul Xaddim mi nga xam ne nii moo newoon fii, ñu indi ko fi ci kaw bëgg a tumuraanke lislaam rek wala bëgg a fay lislaam rek tax ñu indi ko fii. Waaye sëtam bu baax bi di sëriñ Mbàkke Madina ñëw fii yeesalaat ko ci ndigalulu Cheikh Abdoul Ahad. Kon loolu rek tegtal la ne diine moom du jëm ginnaaw mukk, kanam rek lay jëm. Kon lii ñuy def te ànd ci ak sëriñ bi mu rafetlu ko lool te jox ñu ci ndigal, yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam, yàlla na jëm kanam ci barkeb sëriñ Touba. Di leen sant bu baax a baax a baax sëriñ Cheikh, di sant mbooleem koo xam ne nii bokk na ci liggéey bi yëpp, bàyyiwul kenn, ak ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw. Di bàyyiloo mbokk yi xel bu baax a baax a baax, suñ bokk bokk ci nun muy sëñ Mbàkke Kanji, moom it mu ngi ca dëkk ba, jël na addiyaam teg ci, tegaat ci lu ñu tollaat, jël addiya yaayam indi, waa juróomu jigéen, jël ñaari baas indi ko. Kon kooku da jàmbaar la. Waaye fii may wax ak yéen yaram wa dafa sutante. Kon ngeen ñaanal ko, kenn ku ne ñaanu xol fa nga toog fasal ko ci, waaye fasaale ci sëriñ Cheikh mi mu yàgg fi, ñaanal ko mu wér lool, mu wér lool ba mën a dellusiwaat ci mbooloo mi ci sagoom. Ndax loolu de daanaka mën naa ne faratale ci ñun ñëpp, kenn ku ne lii mu def tey suñ ko defutoon ni dañuy ñun ñoo koy def. Kon nañ ko ñaanal bu baax, suñu borom yëkkati ko ci lee ko tëral nee te génne ko ci xat-xat yeeg jafe-jafe yeeg yëpp rek ci barke Sëriñ Touba. Ndax li ngi ki ngeen doon liggéeyal mën na lu ko raw, seenu liggéey mën na ko. Kon ñaan leen ko bu baax, kenn ku ne na ko fas ci xolam, ñaan ko suñu borom mu wéral ko te sàmm ko te aar ko ba mu dellusiwaat ci njaboot gi. Wax dëgg yàlla boobaak léegi teraay bi métti na lool, lu mu génnee jógee ca la ca des dem ca la ca des. Loolu ñoo ngi koy sàkku te koy dagaan ci mbooloo mi yépp ci barkeb Sëriñ Touba, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, suñu borom wéral ko, suñu borom yàlla na ko wéral ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Mbàkke Madina. Yàlla na gën a dolliwaat yërmande ak leer bay Sëriñ Gueye, ku baax, ku yiw, ku yaatu, ku lewet ci ñëpp moo doonoon bay sëriñ. Li ci mbooloo mbokk yi seere rek doy na sëkk. Xëy na nekkuñu woon ci keppaaram waaye xam nañ ci moom, ndax nit de soo jaxasee moom benn waxtu rek war ngaa xam ci moom dara. Kon yàlla na ko yàlla gën a yokkaat yërmande. Di ñaanal nag sunu waajur yi nga xam ne nii ñoom ñooy Baay Faalu sëriñ Cheikh Mbacke Madina yi, ñoom it boobaak léegi ku ne xàmmee leen ci liggéey bi, ñu nekk fi tey jii ñëw nañ yëkkati addi ju am solo teg ko suñu loxo. Kon ñooñu ñaanal leen lu yella la, suñu borom ñoom it yàggal leen lool te sàmm leen bu baax te wéral leen. Ndax lii ñu def de ñun ñoo ko sàkk woon ci ñoom, xamal leen ne su ngeen ñëwee ren de fee ngeen daa dem ca ron garab ga di fa toog, dañoo bëggoon ngeen ñëw ci dongo yi toog, ñu leen di teral ak a berndeel ba yëf yi jàll ngeen waraat seen oto dem. Kon ñoom it ñoo ngi sàkku ci mbooloo mi ngeen ñaanal leen bu baax a baax a baax, suñu borom guddal seen fan, ndax seenu njabootu bopp ñu ngi ci biir kër gi. Benn ca sëriñ Xaadim Guèye mee doon wax bokk ci waa Kildir, ak sëñ Mun Ñang mee jiite kii ba, ak sëñ Bakke Dramé ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñooñu it yàlla na suñu borom sàmm leen, ak Basiru Guèye, ñooñu ñëpp. Kon yàlla na ngeen ñaanal leen ñoom it, ñaanal suñ mbokk jigéen ñi, ñaanal seeni doom it ñu yàlla def ci barke. Suñ Cheikh noo ngi siyaar bu baax, di sant bu baax, ndax ku dul sant nit doo sant yàlla. Kon cant gi daal am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax lii rafet na lool, rafet na lool, rafet na lool. Di siyaare suñu sëriñ bee nga xam ne moom it ñëw na léegi, sëñ Modou Fall moom sëriñ Ngunda Fall, moom it suñu borom yàggal ko fi lool te suñu borom yokku pastéefam ci sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waaye sëñ Mbacke Touré, ñu sant ci kàddu daayira bi yëpp. Sëñ Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen siyaar lu bare bari dongo yi. Daa am tuuti lu may jàllale rek loo xam ne ci wàllu pas-pas lay dox. Xam naa ñu baree bari miin nañ ko ci Baye Serigne, mu doon ko wax. Daanañu nettali ne dafa am tawat ju ko daloon ci ba mu fi doog a ñëw. Ci gàttal mu demoon ci ki mu jàpp ne xam na ci dara. Su ma juumul ay picc la waxoon ni moo ko doon dikkal ci kanam gi ci yaram mi. Kooku xamal ne ko ne lii soo ci jógut mën na la fay jëlee. Mu wax ne ba mu ñëwee dafa tàngal kafe jox dongo yi ne nañ ko ñaanal. Loolee ca loolu la saafara woo. Léegi ginnaaw sëñ ji la wax nañ ñaanal sëñ Mbàkke Kanji. Kon buñ ko fasee te am yéene rek, maanaam Baye Sëriñ su ma déggee waxam ji dafay mel ni pas-pas la ko fase, la ko faje.
Kon bu ñu amee pas-pas ci ñaanal ko mu jóg rek, suñ borom mën na koo delloo kàttan ca anam nga mu nekk woon. Loolu laa si jublu woon, maa ngi jégalu bu baax a baax. Kon ñu am pas-pasu ñaanal ko rek te dogu ci, suñ borom mën na koo saafara, ndax suñ borom kàttanam romb na loolu. Waaw, kon ñu doxale ko noonu rek, maa ngi jégalu bu baax a baax. Keneen ku it Yàlla dogal nga am lu mel noonu it, jàpp naa soo defee ay xéewal jox ko ay donge, buñ la ci ñaanalee, man ca loolu laa sukkandiku ba mu ko waxee ba léegi ne man ca laay saafara lu ma bëgg saafara. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, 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 amiin. Ok, jërë ngeen jëf.